Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen ndokkeelaat bu baax a baax ci weeru màgg wi ñu nekk. Ginnaaw bu loolu jàllee, ñu ñëw ak yéen ci suñ jotaayu ñetteel ci waxtaan yi nga xam ne dañ koy amal fan yi jëme ko ci tabaski ak lu ci aju. Bala ñoo dugg ci mbirum tabaski dëgg-dëgg, mooy lu aju ci wàllu xarmeek yi ci aju ci àtte ak jullik tabaski gi ci boppam. Balaa loolu dañuy fàttali mbokk yi maanaam importance bi nga xam ne jaamu Yàlla am na ko ci fan yi ñu nekk. Tey waxtaan wi kon ci loolu lañ koy jëmee, ndax bis yi ñu nekk dafa nekk bis yu rëy yu màgg. Bis la yoo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na mooy bis yi gën a màgg ci bisi at mi, mooy bis yi gën a màgg ci bisi at mi, mooy li tàmbali daal benn fan ci tabaski ba ci fukkeelu fan ba, fukki fan yooyu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na moo gën a màgg ci mboolem bisi at mi. Waxaat na it ne mooy bis yi nga xam ne moo gënal Yàlla ci ñu ko ciy jaamu, mooy bis yi Yàlla gën a bëgg daal ñu ko ciy jaamu. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, nee na amul kenn kuy jaamu Yàlla ci yeneen bis yu gënal Yàlla nga jaamu ko ci bis yi ñu nekk, mooy fukki fan yi ñu nekk, fukki fan ci weeru tabaski. Kon bis yu toll noonu bu jotee war na bu ñëwee ñu fàttali ko mbokk yi bu baax a baax bañ yokk ci suñuy jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla yi nag bépp façon jaamu Yàlla bu nit man rek baax na, tàmbalee ko ci julli mi nga xam ne moo gën a tedd ci jaamu Yàlla yi, muy naafila guddi ak bëccëg itam nag, ak di yokk suñuy koor, ak di yokk suñu saraxe, ak di yokk suñu jàng alquran, waaye itam di yokk lu ñuy tudd Yàlla ak di ko ñaan. Kon bépp jaamu Yàlla boo xam ne nit mën na ko rek na ko yokk bu baax a baax ci fan yi ñu nekk, ndax bis la yoo xam ne yonent bi nee na moo gënal Yàlla ñu ko ciy jaamu, mooy bis yi Yàlla gën a bëgg ñu ko ciy jaamu, muy fukki fan yi ñu nekk fii ba tabaski gi di ñëw. Kon ñu gën cee góorgóorlu bu baax a baax. Am na nag ay jaamu Yàlla yoo xam ne dafa gën a feddiliku moom ci bis yi, dafa gën a feddiliku, gën a ràññeeku ci bis yi ñu nekk, ndax am na ci yoo xam ne ay sunna mu akkada la yoo xam ne ci bis yi lay am, am yoo xam ne ay mustahabaat la, waaye nag moom itam dañ ko sopp lool ci bis yi nii. Am Yàlla yooyu bokk na ca tuur deret, te mooy rey am tabaski. Loolu tam ak jaamu Yàlla la goo xam ne ci fan yi lay am, te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne bisu tabaski muy bisu fukkeelu fan ci weer wi amul kenn kuy def ak jaamu Yàlla lu gën a màgg tuur deret. Nee na amul genn jaamu Yàlla goo xam ne nit dina ko def ci bisu tabaski bi lu gën a màgg tuur deret, te mooy rey am tabaski. Kon ak jaamu Yàlla la goo xam ne bu ñëwee képp ku ko man na nga rey loo am ngir jaamoo ko Yàlla, ndax sunna mu akkada la, te itam tuyaaba ju baree baree bari moo ngi ci. Bokk na it ci jaamu Yàlla yi nga xam ne dafa ràññeeku ci fan yi mooy di bari looy kàbbar di tudd Yàlla, bari looy kàbbar di tudd Yàlla, di wax allahu akbar. Kàbbar yooyu dañ koo sopp lool ci fan yi. Moom ñaari façon la, daa am luñ tudde at takbir al mutlaq, am luñ tudde at takbir al muqayyad. Takbir mutlaq mooy ngay kàbbar rek saa yu weeru tero daal, bu ñu tey la benn fan ci weeru tabaski, li tàmbalee foofu ba tabaski ga di ñëw, saa loo man ci di yokk say kàbbar di wax allahu akbar nga koy def. Waaw, imam Buxaari nettali na jële ci Abdullah ibn Abbas mu wax ne li Yàlla wax ci alquran ne wa yazkuru smallahi fi ayaamin maalumatin, ne dañuy tudd Yàlla, maanaam jullit ñi dañuy tudd Yàlla ci ay bis yuñ xam. Ibn Abbas nee na ayaamin maalumaat jooju Yàlla mi ngi ci jublu fukki fan yi njëkk ci weeru tabaski, nee na moom la ci Yàlla jublu. Mu wax ne itam waskurullaha fi ayaamin maadudatin ji Yàlla wax ci alquran karim itam nee na mi ngi ci jublu ayaamu tashriq, maanaam ayaamu maadudaat mi ngi ci jublu ayaamu tashriq, mooy li tàmbalee bisu tabaski bi ba ca fukkeelu fan ba ak ñett ca suba, mooy kàbbar yooyu. Kon kàbbar yooyu mutlaq mooy rek ngay kàbbar foo toll ak loo man ci li tàmbalee ci benn fan tabaski ba ba tabaski ngay ñëw. Muqayyad nag mooy buñ demee, boo demee ba bisu tabaski ba julli tisbaar ba noppi nga tàmbale foofa, saa yoo jullee waxtu farata rek ngay kàbbar, danga koy def tàmbalee ko ci bisu tabaski ba ci tisbaar ba ca fukkeelu fan ba ak ñett ca suba, fukkeelu fan ba ak ñett ca suba. Kon ren comme tabaski gi mi ngi nekk altine incha allah, kon altine boo jullee tisbaar ba noppi nga koy tàmbale, su ko defee da nga koy def talaata ak àllarba ba ca alxames ca suba. Alxames boo jullee suba ba noppi foofu la kàbbar yi yam. Kàbbar yooyu bari na ay façon yu ci rot, waaye yépp rek yu baax la, bu ci waaye man baax na. Am na ci boo xam ne moom da ngay wax allahu akbar ñetti yoon, wax laa ilaha illallah, wax allahu akbar ñaari yoon, wax walillahi alhamdu. Am na it boo xam ne moom da ngay wax allahu akbar ñaari yoon kese, Wax laa ilaha illallah, waxaat allahu akbar ñaari yoon, wax walillahi alhamdu. Am na it bu gën a gàtt ba tey boo xam ne moom itam ku ko mën baax na, mooy boobu da ngay wax allahu akbar ñetti yoon, daal di wax kabira, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, kabira. Kon ñetti façon yooyu yëpp ak yeneen yu nit man rek baax na, waaye daal bëgg nañ moom wala boog sunna la ci bu tabaski gaa ba nga julli tisbaar ba noppi nga tàmbale ko. Su ko defee nag saa yoo julli waxtu farata rek nga wax ko benn yoon, tàmbale ko ci bisu tabaski bi ba ca gannaawaatu suba sa ca suba, maanaam alxames ca suba, boo julli suba ba wax ko foofu lay yem. Kon loolu daa bokk ci jaamu Yàlla yi gën a ràññeeku ci bis yi. Kàbbar yooyu saxaaba yi fonkoon nañ ko lool ba nga xam ne Buxaari nettali na ne Abdullahi Ibnu Omar ak Abu Hurayra daanañ def ñoom bu weer wi teroo rek ñu tàmbali di kàbbar ak di dugg ci marché yi di kàbbar ca kaw, nit ñi di leen dégg di leen ci roy, maanaam di kàbbar ne ñoom. Loolu xamoon solo si moo tax ñu ko doon def. Ba tey itam am na beneen xadis boo xam ne al imam Tabaraani nettali na ko ci al Mu'jamul Kabir, wax ne Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bis yii muy fukki fan yi njëkk ci weeru tabaski bi mooy fukki fan yi Yàlla bëgg ko ciy jaamu. Bu ñëwee na ngeen ci bari lu ngeen di wax allahu akbar ak di ci wax la ilaha illallah ak di ci wax alhamdulillah. Xadis boobu donte sax yenn borom xam-xam xadis yi wax nañ ci ay wax, waaye teewul am na yeneen riwaayaat yu koy gën a dëgëral, muy wane ne kon bis yi daal sopp nañ lool ku ci yokk lu muy tudd Yàlla, rawatina nag di wax allahu akbar. Di wax allahu akbar mooy di kàbbar. Bokk na ci jaamu Yàlla yi gën a ràññeeku ci bis yi itam mooy jullik iid gi. Jullik iid mooy ci bisu tabaski bi, julli googu ñu ci julli. Incha allah ci jataay yi di ñëw ci kanam danañ ko détaillé bu baax ba gën koo leeral, ba wax naka lañ koy defee ak ñan la war ak ban heure lañ koy def ak yooyu yëpp incha allah. Kon julli googu itam ak jaamu Yàlla la goo xam ne moom tamit ci bis yi lay am, te itam sunna la soo xam ne kenn ku nekk da ko war a def. Bokk na ci jaamu Yàlla yi ràññee ko ci fan yi itam mooy woor bisu arafa. Bisu arafa bis la bu baax a woor lool. Bisu arafa mooy juróom-ñeenteelu fan ci weer wi, mooy incha allah dimanche bii di ñëw rek, dimanche bii di ñëw nga xam ne dañ koy def suñu xëyee daal di tabaski. Bis boobu yonente bi sallallahu alayhi wasallam digle na ne képp koo xam ne ajiwoo Màkka nga koy woor, képp koo xam nekkoo di aj nga woor ko. Te nee na ku ko woor itam Yàlla dina la jéggal sa bàkkaar yu ndaw yi nga defoon ci at ma nga weesu ak bàkkaar yu ndaw yi ngay def ci at mii di ñëw, yi nga nar a def ci at mii di ñëw. Kon bis la boo xam ne boo ko wooree ñu baale sa bàkkaar yu ndaw ci at mi nga weesu ak at mi ñëw. Kon lu ama am solo la, muy bisu arafa boobu juróom-ñeenteelu fan ci tabaski, mooy dimanche bi di ñëw incha allah. Kon ku ko man na nga ko woor. Bokk na ci jaamu Yàlla yi gën a ràññee ko ci fan yi itam mooy di bari looy ñaan Yàlla, di bari looy ñaan Yàlla say soxla, waaye rawatina nag ci bis boobu ñu waxoon léegi muy bisu arafa. Bisu arafa moom bis bu baax a ñaan la lool, bis la boo xam ne bu ñu am yaakaar la ci ne ku ci ñaan Yàlla, Yàlla mën naa nangu sax ñaan. Am na sax kenn ci gaa yu baax yi ku mas a wax ne musuma fàttaliku mukk lu ma ñaan Yàlla ci bisu arafa te mayuma ko. Waaw, musuma fàttaliku mukk lu ma ñaan Yàlla ci bisu arafa te mayuma ko. Boroom xam-xam yi nee ñu bis bépp sopp nañ ko ci ñaan, waaye rawatina ginnaaw takkusaan, ginnaaw takkusaan jëm timis ci bisu arafa bi moom bis heure la bu baax a ñaan lool. Képp ko am soxla na ci profité bu baax a baax, bu ñëwee mu ñaan ci Yàlla ay soxlaam lu mu man, tey itam mu am rafet njort te jàpp ne Yàlla dina nangu ñaanam insha allahu taala. Kon ñaan googu itam ak jaamu Yàlla la, te mi ngi am ci bisu arafa boobu nga xam daa bokk ci bis yi nii. Bisu arafa boobu itam ginnaaw boo wooree ba noppi itam di ñaan Yàlla say soxla, bëgg nañ tam nga yokk ci say tudd Yàlla, yokk ci say tudd Yàlla ak sa jàng alxuraan ak say naafila. Kon daal ci tënk rek mooy fan yi ñu nekk moom mooy bis yi Yàlla gën a bëgg, te itam moom la gën a bëgg koo ko ciy jaamu. Kon lépp lu waay man ci façon jaamu Yàlla, julli, woor, jox sa alal ci yoonu Yàlla, saraxe, jàng alxuraan, tudd Yàlla, lépp lu waay man ci lu baax rek na ci góorgóorlu bu baax a baax def ko, ndax mu am tuyaaba jo baree bare, ndax bis la yoo xam ne yonente bi nee na mooy Yàlla gën a bëgg koo ko ciy jaamu. Su bisu arafa ñëwee nag moom na ci ñëpp góorgóorlu te jëm koo woor, ndax bis la bu baax a woor, te góorgóorlu ci ay ñaan Yàlla, di ñaan Yàlla suñu soxla ba noppi itam di ko tudd lu baree baree bare. Kon fii lañ yem ak yéen tey incha allah ci seen leçon ñetteel bi. Bu subaak jàmm nag ñu daal di tàmbali dugg ci tabaski gi dëgg-dëgg nag incha allah, ci àttey xar meek nu mu war a mel ak kañ lañ koy rey ak kan moo war a tabaski, ak itam lu aju ci wàllu julli gi ci boppam incha allah, ak yeneen mbir yoo xam ne dafa aju ci tabaski. Ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan Yàlla mu defal ñu dégg ak topp.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.